أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di leen baal àq. Tey jii nag ñu ñëw ci suñu waxtaanu koor, di waxtaane tey benn mbir boo xamante ni lu siiw la, te mooy li ñuy tuddee jullik fay faat. Jullik fay faat nag bari na ay nit ñoo xam ni ñu ngi koy def. Kenn du leen wax ni li ngeen di def du noonu, waaye nañu ko gëme ak nañu leen di joxe information ba demewul noonu, parce que daf ci am ñoo xam ni dañu jàpp ni julli yi ñu bàyyi yépp, ñoom buñ jullee ñaari rakkaa yooyu wala ñeenti rakkaa yooyu ci àjjuma bi mujj ci weeru koor, fay na seen julli yooyu ñu bàyyi yépp. Fekk déedéet, demewul noonu. Ñoom ni ñu la koy joxe, buñ la ko joxee, bu ñu daanelee rek sa xel du ko nangu. Fekk ni julli fay faat lu am la, waaye façon bi ñu koy joxe nit ñi moo nekkul noonu. Ndax naafila, jullik naafila mënta fay jullik farata. Kon ñeenti rakkay naafila mënta fay ay julli farata yoo xamante ni daf laa rëccoon. Jullik fay faat mooy lan? Du cadre sax tuddug julli fay faat, mais julli jéggalu la ci yi la faat. Waaw, noonu lañ ko war a tuddee, julli goo xamante ni julli jéggalu ci julli yi la faat, yi nga faat. Ndax nit bu fekkente ni dafa bàyyi julli muy farata, daf ko war a fay saa yu ci xelam demee, mu xam nangami julli la, dafay fay. Bu fekkente ni dafa jàpp ni ñeenti julli la, wala mu jàpp ni juróomi julli la, wala mu jàpp ni juróomi fan la, maanaa day mais dara wóoru ko ci. Léegi day julli ba mu wóor ko ni julli na lu ëpp, bu ëppul yeesul. Bu fekkente nag dafa xelam dafa jàpp bis bi nga xamante ni ci la faatoon julli boobu, xam waxtu wa, kooku day jàpp ba sell rek daal di julli. Wa aqimi salaata li zikri. Kon saa yoo ko fàttalikoo da ngay julli, da nga koy julli fay ko. Bu fekkente ni nag farata yi nga xamante ni rëcc na la, fayuloo ko, bëgg a julli ñeenti rakkaa rek ci naafila ni remplacé na farata yee nga xamante ni julliwuma ko woon, kooku yaa ngi nax sa bopp. Ndax naafila du fay farata. Julli fay faat, li ci mag ñi jublu mooy lan? Mooy kenn ku ci nekk ba ngay majeur, mënoo xam ni dàkk ni bis sàngam la majeur, waxtu sàngam la majeur. Te waxtu wi nga majeure, bis bi nga xamante ni ci nga majeure, ci la la julli gi war. Par exemple, ki nga xamante ni dafa tuub, te bi muy tuub waxtu tisbaar bi mu ngi ci, jot na te fekk waxtu tisbaar jàllagul. Instant boobu noonu, waxtu tisbaar boobu noonu daf koy war, parce que bi muy dugg ci lislaam boobu waxtu tisbaar jeexagul, mu ngi ci waxtu tisbaar. Kon julli googu daf koy war, dafay dem jàpp julli ko. Ki nga xamante ni dafa majeur te bi muy majeur waxtu tisbaar ci la majeure, Jamono boobu noonu mu majeur ci waxtu tisbaar bi, waxtu tisbaar bi daf koy war. Te yow bi ngay majeur xamoo kañ la, xamoo ban bis la, xamoo waxtu bi. Da ngaa jékki-jékki rek yëg ni léegi kat majeur ga, li war sa baay war na la, li war sa yaay war na la, kon naa julli li ma war, li leen war war na ma, kon naa commencé di julli. Léegi nag yële rëcceen nag nga xamante ni xamoo kañ la, yooyu nag nga ci ngay julli ay naafila, julli naafila, ñaan Yàlla ni ko Yàlla jéggal ma julli ya nga xam ni rëcc na ma te xawma ko, Yàlla baal ma julli yi nga xamante ni doon naa ko julli te baaxul. Ndax boo gënee nekk ndaw, façon julli ya ngay julli yu ca bari du baax ka muy baax, kenn du xam julli lan lay doon. Ndax julli danga koy def julli parax, julli parax paraxi, teewlu ga nga ca war a teewlu doo ko def, xushoo gam war a am du ca am, ndax booba ndaw nga, xamuloo woon dëgg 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 suñu boroom. Loo gën di màgg nag, di gën di ragal suñu boroom, di gën di sellal sa jaamu Yàlla, di gën di sellal julli yi, di gën di sellal koor yeeg yu mel noonu. Bu ko defee yooyu nga xamante ni nag daf la rëcc, c'est-à-dire danga ko def te baaxul, te mu wóor na ne ni yii julli nga ko mais nag baaxul, mais nag jàpp nga ni na mu war a selle sellewu ko, yooyu ngay wax Yàlla ni ko yooyu noonu nga xamante ni sellul woon, maa ngi ñaan Yàlla nga baal ma ko rek. Moo tax julli fay faat gi du cadre fay li la wees, déedéet, julli jéggalu suñu boroom la, julli yi la rëcc te xamoo ko. Mais bu boo ci xam da ngay taxaw, da nga koy julli, da nga koy fay. Waaw, waaye naafila mënta fay farata, te julli fay faat yi naafila la. Su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel, mooy façon bi ñuy joxe nit ñi information bi ñu di ko xool, parce que boo nee nit julli fay faat automatiquement da koy weddi, parce que day xam ni naafila mënta fay farata. Waaw, moo tax julli fay faat ku ne dinga ko def, mooy yi nga xamante ni rëcc na la te xamuloo ko, ak yi nga xamante ni julli nga ko te julli ga baaxul te xamuloo ko. Yooyu noonu nga wax ni Yàlla ni ko ah wax dëgg Yàlla dama ko defoon ngir ñàkk xam, Yàlla maa ngi ñaan nga baal ma, nga jéggal ma ci yooyu, ndax bis bi nga majeure waxtu woowu ca la la julli waree ba fi nga toll nii, te xamoo ban bis nga majeur, xamoo ban waxtu ci nga majeur. Bu ko defee ñu bàyyi xel loolu mooy wax wàllu julli fay faat. Ñuy ñaan Yàlla rek mu jéggal ñu bàkkaar yi, bañ ñoo topp te nangul ñu ca na mu toll. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag moo doon wax man nuuqisha uziba, nee na ku Yàlla lu ñutu rek duma la, ñu ni ko ba ci yow, mu ni ba ci man. Waaw, moo tax kenn du yaakaar sa jëf ca Yàlla, toujours li ngay yaakaar mooy yërmande Yàlla, mais ku Yàlla topp ci sa jëf duma la. Waaw, ku Yàlla topp ci sa jëf duma la. Kon Yàlla bu ñu topp ci suñu jëf, Yàlla nañu topp ci yërmandeem, àtte ñu ci yërmandeem. Loolu rek la ñuy ñaan. Subhanaka rabbil izzati, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.